Ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité bi rek. Ñu kenn umpalewul ne ni ki keroog ñu doon wax ci diggante ñiy liggéey des médias la fay am ci diggante ñoom ak ki nga xam ne moo di Bougane. Tey nag mu mel ni dafa am loo xam ne mën nañ ne mu ngi dëggal mbir mi. Ki nga xam ne moo di sëñ Fallou Gueye, moom nag daal dina démissionné fële ca des médias. Ñu sëñ Saliou Gueye moom nag daal dina démissionné. Gars yi nag ak Abdoulaye Mbow, gars yi nag andi nañ ay argument naan lii mooy cause bi, lee mooy cause bi, lam lam blam bla naan Assane, est-ce que nekkul ne, maa ngi ñëw ci élément bi, est-ce que nekkul ne ñi ñu recruter te ñooñu dañ doon ŋàññi langum politique, dañ doon ŋàññi nga xam moo di ñoo nekk ci gouvernement bi, est-ce que ne ñoo tax ñu daw? Ñu bëri ñu ngi koy wax, mais am na loo xam ne kenn xamagul ba tey lan moo waral seen démissionné. Kon nag nañ xool élément bi te ñëwaat daal cee gën a xuus.
Moi, en ce qui me concerne, tu sais, j'aime pas trop parler sur ces choses-là.
Kii loolu.
Voilà. En fait, moi, en fait, bon, s'il y a mise au frigo, ça ne me concerne pas. Très sincèrement. Pour leeral nit ñi xam, parce que du mu fi nekk di wax ci nit, parce que man ku ma xam xam du ma wax ci nit. Ba waaw, du ay nekk di bind ay kii, non, non, c'est pas mon affaire, parce que en réalité il s'agit de respecter nit ki ba pare ñu delloo la ko. Man jeudi dernier bi ma paree émission foofu, wax naa ak ñu bari ne leen ñoo xam ne c'est des proches, c'est des amis, que c'était ma dernière émission. C'était peut-être c'était en attendant d'acter le geste, c'était ma dernière émission. Waaw, man personnellement, j'avais décidé de tourner la page et depuis lors sax boo gisee beaucoup de gens m'appelaient sax ne duñ lay gis lu bari lu xew. Man moom j'avais décidé d'arrêter. Voilà, j'avais décidé d'arrêter personnellement. Mais du question ay da nga am problème ak diw, non, non, même pas, parce que ça c'est pas ma nature. Te lu rafet laa sekk ak ñu fa nekk ñëpp, ah, très sincèrement.
Bon, je voudrais tout simplement dire aux internautes de Sénégal 7 que j'ai quitté des médias. J'ai rendu vraiment ma démission au niveau des médias. Donc j'ai mis un terme à ma collaboration avec des médias depuis ce matin.
Macha Allah, Bambi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laajaa rek gannaaw boo nuyoo ba pare, ana ban jàngat rek nga gis ñi nga xam ne moom di sëñ Saliou ak kii daal di démissionné fële ca des médias?
Waaw, maa ngi lay fay Xadi, di leen nuyu yéen itam, di excuser wu parce que nee naa leen ndaamar moom oto moom moo ngi teyam moomuma sama bopp. Ma di ko wax Assane pour muy leer ci noppam, man yoruma sama bopp, yoruma sama bakkan. Tu es véhiculé comme moi. Ku nekk xam na ne BRT bi ni ñu ko defaree seet rafet na trop, mais bu ci oto paanee munoo marche arrière, munoo avance, barke alxuraanu karim. Te c'était pas moi seul, du man kese. Nit ku nekk ne di nga am nattu, di nga am cet, di nga am tojtal. Sama destin la et j'assume. Lépp lu ma mën ci sama liggéeyukaay bi maa ngi koy def, ndax di lekk li nga xamante ne nii dalay lew, war nga cee joxe tam li nga xam dalay lew, nga jolloo ko ki la koy jox ngir bañ àq, parce que c'est réciproque. Xaalis bi neex na trop, mais nga di ko lekk ak xel mu dal, soo tëddee nelaw, li ngay jox say mbokk ak say waajur mu neex tamit, ña la koy jox seen xol di sedd. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla mu dimbali ma ci, te xam ne yoon moo mel ni ni mel. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, di ci excuser waat bu baax, di excuser wu itam téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew. Léegi bi ma ñëwee ci li nga laajte, maa ngi koy déglu sànq ci yoon bi bi may ñëw ci sama oto, journal bi. Comment il s'appelle qui démissionné Sen TV?
Serigne Saliou.
Serigne Saliou, ma koy nuyu au passage, sama tonton la man. Moo jàngal sama mag Awa Senghor ca Bambey, nekk hôpital Ndamaatu. Maa ngi koy nuyu di ko salutaire bu baax. Sama nijaay la, sama conseiller la, sama xarit la. Mu nekk ko am xam-xam, nekk ku baax, nekk ku jub, nekk ku dëng, ñam lu nekk tam ci opposition bi, ah, ndëgg sërëx bu nekk moom itam ñam na ko, te kenn fekk ko ci ba Yàlla jeexal ay mbiram lépp. La tax mu démissionné nag, loolu moom la engagé, ndax mënumaa xam géntam, xam sama gént itam. Wax ji ñoo fi nekk ay naataangoom ñooy wax ñii naan parce que bu jógee Sen TV, bu toogee yeneen site internet day ŋàññ Bougane, te nit doo xas sa patron. Lan moo tax muy xas patron? Ñoo xam. Xaw ma dafa xas patron, patron frustré wu, xaw ma patron dafa am lu mu jotee moom lay ñuul ci soow mi. Wallaay xaw ma, mënuma cee wax, du ma wax à sa place. Bés bu génnee def sortie ne man kat lii moo ma métti, wala lii moo ma naqare, wala kenn du ma noot, wala kenn du ma tënk, wala kenn du ma lii, wala kenn du ma laa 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 laa, su boobaa dinaa ci mën a wax. Mais nii nii moom, très sincèrement, mënuma ci foncer parce que layoo ñaari pàkk la, benn version ay na nawleem ñoo toog di wax ak ñun itam toog di ci wax. Donc moom bés bu génnee wax li ko naqaree ak li tax mu jóge fa, su boobaa daañu ci mën a foncer bu baax a baax.
Jaajëf Assane, noo ko jàngatee ginnaaw bi nga xam ne keroog andi nañ élément bi di wax?
Non, non, dafa wax dëgg rek.
Boo waxee bu ñëwee.
Non, xam nga man lii laa bëgg.
Waaw.
Li mu wax nii, non, non, li mu wax ni day xam-xam. Non, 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 da ko teg si xam-xam. Xam nga tey ji mënoon naa ñëw, wër na Yàlla xam-xam la wax. Mënoon naa ñëw naan nii la demee, nii la demee, nii la demee, mais
Dégg jug de
Dugal jox ma loxo kon yaa
micro bi ku leen seen micro bu daggee kenn du leen defaraat de.
Wax dëgg, wax dëgg, nit da ngay wax lu la leer quoi.
Ah waa de.
Nit da ngay wax lu la wóor. Mais gars yi li ñuy wax dara leeru leen ci. Xaaral ba mu jox ma kàddu rek.
Man kay jox naa la nga këf. Yow kay dag maa siif, yow kay demal rek.
Waaw, sant Yàlla ci mbir mi. Ndax ni mu ko waxee sëñ Saliou, xam nañ ko. Yaakaar naa ne léeg-léeg ñu dégganteeg moom, Abdoulaye Mbaw noonu, keneen ak keneen noonu. Te boo dee xool Abdoulaye Mbaw li mu wax, mu ni ña ma fay liggéeyandoo ñëpp damaa séq ak ñoom jàmm. Kilifa gi damaa séq ak ñoom jàmm. Am maa kenn problème. Te kenn du ma dégg ma yëkkati benn baat bu ñaaw di ko wax nit. Moom lu rafet rek la xam, moom sëñ Saliou it noonu. Léegi nag bu fekkee ne ñoom dañuy liggéey fenn, ñoom ñëpp ba yàgg gisatuñ fa seen bopp, ñu bàyyi. Nee nañ ñenn ñi am nañ seen yëfi bopp. Ablaye Mbow am na site internet boppam, am na télé boppam. Sëñ Saliou am na. Kenn ku nekk dem nga bu gisatoo sa bopp si li nga xamante ni moom ngay liggéey, nga génn dem sa yëfi bopp wala nga dem si leneen, loolu lu si problème? Léegi nag ki nga xamante ni mooy Bougane, ñun suñu xarit la, sa asim. Dañ koy wax asim, sa asim.
Waaw, J'assume.
waaw. Dañ sa asim. Waaw.
Ah, tu assumes.
Tu assumes.
Non, j'assume ngay wax yow, man maa tu assumes.
Da nga naan j'assume.
S'assume.
Delier si nga bu bëri, dégg nga.
Man ci assume laa xool.
J'assume.
S'assume.
J'assume, jàngal nga.
Dama koy wax ni ko mu jëlaat ay responsabilités am, ndax dafa def ay milliards ci ab groupe de presse. Ay kilifa nekk fa, ay mag nekk fa, ay borom xam-xam nekk fa, alalam nekk fa. Mu góorgóorlu la ñëw tàmbalee ci benn di xuus di jàll ba ñëpp ni ko yaay première. Ñëpp xam ne groupe de presse bu mag la yor. Kon nag wërta def benn faay ba groupe de presse bi di wàcc wala muy daanu. Wala ñuy xool ñoo xamante ni xaj na Assane Mesere lañ tolloo ci site internet, ñu nekk sa télé, ñu bàyyi leen sa télé ba, ñu yaakaar ne ñii la nit ñi di xaar, kenn xaaru leen. Kon na jëlaat ay responsabilité, wut directeur bu mat directeur. Waxuma la directeur buy parparloo, directeur bu naan Sonko laa faral wala Sonko laay défendre, wala directeur bu naan Amadou Ba laa faral wala Amadou Ba laay défendre. Mu wut directeur boo xamante ni am njàngama ko concerné ak dëgg. Mu fal ko. Bu leen falee pare, mu convoqué waa kër gépp, boole leen ak directeur bi. Directeur bi ni leen: fii nag teguma fi kenn pour Ousmane Sonko, teguma fi kenn pour Bougane, teguma fi kenn pour Amadou Ba, teg dama leen fee teg pour Sénégal. Li ngeen gis dee leen ko wax te dëgg am. Mais kër gi moom moo ko sàggane si benn côté, bàyyi ñii farak Ousmane Sonko, ñii farak Bougane, ñii farak Amadou Ba, ñii farak kii, ba kër ga yàqu. Loolu du ab groupe de presse.
Bougane la kenn warta faral.
Waaw, groupe de presse dañ koy seere.
Bougane la kenn warta
Waaw, kenn wu kum neex man ko bañ a faral. Loolu moom sa
Non, non, mu ngi mel ne kenn warta faral Cheikh Niass rek.
Waaw, xam naa ko, dama ni.
Waaw, maanaam nga nekk ci sa biir entreprise.
Waaw.
Yow mu wóor la naam nag nit doo gàgganti sa patron. Xam nga tey Sa Ndiogou du juum ñu koy gàgganti, xalaatuñ ko ci mbooloo, ci mbooloo, maanaam ci bërëbu liggéeykaay.
Émission bi kay léeg-léeg damay wax dara, Sa Ndiogou ni ma loolu amut, weddi ko.
Déedéet, wala Cheikh Niass ñu gàgganti ko.
Dañ may gàgganti.
Non, non, loolu gaa du
émission bi son bi day wax dara, ma ne ko loolu fan la ne.
Ci cadre émission la, mais Bambi li muy wax comme du ci cadre émission débat comme nii. Maanaam waxi biir néeg la.
Voilà. Parce que nit du def loolu kilifa.
Mais si wàllum politique, xam nga Bougane politicien la. Su boobaa doo ko faral en tant que sama directeur la, mais da nga koy faral en tant que politicien. Looloo tax loolu lañ fi war a jëlee. Gis nga groupe de presse, yow mi directeur bi da ngaa war a am fulla, mais groupe de presse boo xamante ni directeur baa njëkk a far. Bu neexee employé yi mu far. Bu neexee groupe de presse bi, ki ko jiitee, ki ko moom, bu ko neexee mën naa far fu ko neex. Mais yow mi directeur bi matal, xamal ni ab journaliste nga, xamal ni li nga gis muy dëgg da nga ko war di wax, say employé mën a roy si yow di wax dëgg. Mais bu fekkee ne yow mi directeur bi fii nga far ba ñëpp xam ne fii nga far, employé yi far fi ba technicien yi far fi, loolu musiba la. Kon na wut directeur bu mat directeur. Mu gubbanti leen, defar leen, teg leen ni leen Sénégal tax ma teg leen fi. Ñu xam ne groupe de presse bii groupe de presse bu mag la.
Tom nee na foofa.
Man Sénégal rek. Sénégal rek, joxal muudu. Wala nga jox joxal Ndeya.
Ndeya. Moo tax gaa ñi Démissionné. Andaya Assane fa mel ni daa ne par parlo fa moo tax gaa yi démissionné wala?
Fan?
Foofu noonu. Des médias.
Foofa kay par parlo ñii démissionné dañoo faroon. Ok, moom par parlo am fa.
Mi ngi noonu Didi, comme niñ ko waxee rek, Sëñ Saliou Gueye mu nekk ku ñu respecté lool, ku ñu jox cër ci doxalinam ak taxawaayam, ndax du dégg dara ci loo xam ne lu débordé la ñu ne Sëñ Saliou moo ko wax wala moom moo ko def. Mu nekk ku ñu respecté lool ak Abdoulaye Mbow aussi. Ñoom ñaar ñooñu nag seen démission bañ ko annoncé, am na ñu bett, am na ñoo xam ne bettu leen.
Parce que surtout le cas de Serigne Saliou Gueye, doon nañu wax que ne sax war na génn foofu noonu ca Sen TV, ndax na nga xam ne moom mooy am ci émission yi. Par exemple, émission day am teg Serigne Saliou Gueye ak ay chroniqueur ak présentateur wala présentatrice bi, mais dañuy gis ne ñëpp ci, mën naa ne ci moom la ñuy dal. Au fait, moom dafay wax xalaatam, après mbir mi day mujjee retourné wu ci moom, ñëpp dal ci moom, mais moom cundung muy défendre boppam ba ñu wax sax ne dañ koy sosoo ci li nga xam ne moom mooy plateau bi. Kon mu nekk ab mbir moo xam ne non, si si.
Mënu wax ki muy défendre nga défendre boppam.
Non, maanaam su ma waxee ne voilà, dañ koy sëqatoo ba
benn plateau bi cinq personnes, moom lu ñu wax rek.
Voilà.
Dama koy suivre de.
Merci beaucoup.
Dañ koy attaquer.
Merci beaucoup.
Lu bari maanaam dañ koy démentir, dañ koy sotoo, dañ koy nangam, moom comme si moom libre pour wax ci boo ko analyser ci réew mi.
Voilà, parce que moom sénégalais la, te en plus journaliste la, chroniqueur lañ ko jox kaddu bu waxee, mais dañuy gis ne en retour dañuy dalaat ci kawam. Mu nekk benn mbir moo xam ne man ma koy seetaan ba affaire bi day mujjee sax, maanaam dootoo bëggati seetaan, parce que da nga naan mais attends, lii amul équilibre. Léegi nag mu nekk mbir moo xam ne métti na ñu bëri ci sénégalais ba soo ñoon wax ne Sëñ Saliou mi na démissionné ci télé boobu, ñii ne déedéet bu mu démissionné, parce que su démissionné aussi mën naa ne ana kan moo fay nekk pour wax li nga xam ne moom moo am réellement? Parce que ñeneen ñi bu ñu wax da ngay xam ne kii par parloo mooy, mais moom buy wax da ngay xam ne kii ci dëgg lay wax, parce que dëgg man non, man sama point de vue la. Ku nekk am nga sa point de vue ba voilà, ku nekk am nga libre nga xalaat li nga xam moom, mais man sama point de vue mooy que moom ci dëgg, non, man li ma gis mooy que moom li nga xam ne moom moo am mooy que dëgg bi lay wax. La nga xam ne moom la Sénégal gis, sénégalais gis ko mu nekk jaxran, ñu xam ne lii nii moom moo am, moom loolu lay wax, parce que day leer na li muy wax ni boo génnoon tey moom ngay gisaat. Kon moo tax ma ne carrément que ne ci dëgg bi lay waxee, que ça soit ci Ousmane Sonko wala mu nekk ci Amadou Ba ak fu mu munti nekk, mais l'essentiel da lay leer na bu ñu wax ne dafa far ci Ousmane Sonko, kon man dama naan dafa far ci dëgg, parce que la muy wax lu am la. Man sama point de vue, man Ndeya, man maa wax loolu. Léegi nag mu nekk am mbir boo xam ne mi ngi xew ci télévision boobu la. Kon tey bu demee ba démissionné, loolu nag raison personnelle la, mën nañ ko ko nangul, ndax àddogul comme ni ko Bambi waxee, waxagul exactement lan moo war a mu quitté, mais génn na, dañuy respecter décision bu baax a baax, di ko ñaanal itamit bon vent. Mais la nga xam ne moom mooy am foofu na ci Sen TV, nañ ko xoolaat bu baax a baax, parce que tantôt yaa ngi koy wax Didi que ne est-ce que nekk recrutement yu bees yi moom moo waral mu démissionné ou pas, mais man je ne crois pas que mu nekk loolu, man ak ni ma xamee Sëñ Saliou.
Li nga waxee loolu mën nañ jàpp ne moom li mën nañ jàpp ne li nga wax noonu mën na dëggal li gars yi di wax, parce que boo nee bu saa yu waxee gars yi dañuy dal ci kawam. Te ñu recruter Ñu recruter nee na ñooñu.
loolu sénégalais sax xam nañ ko.
Gis naa nit wax ba pare mu ne ko li nga wax du dëgg, moom Sëñ Saliou weddi kooka.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk.
Waaw, mais man li koy attaqué loolu laa
mais nit wax pare mu ne ko loolu amul, gis naa nit wax pare mu ne ko indil ma preuve.
Voilà, ma ñëw
nit waxee gis naa Waaw kay, man gis na damay gis.
borom xam-xam la. Sen TV daal. Bougane dafa nekk quelqu'un boo xam ne Cheikh Sarr ku nekk xam ne la mu ko yóbbu ci wax Ousmane Sonko doon wax xëy ñu dàq moom, dañ koo dàq, démissionné wutoon. Nañ waxante dëgg. Nit nag boo nekkee ci télé ba pare sa patron di la tënk naan la waroo tagg Moodu, waroo kañ Moodu, waroo wax ci moom, yaa problème.
Dëgg de.
Léegi ma ñëw ci recrutement yi nga xam ne yaa ngi koy wax. Man je ne crois pas que ne recrutement yooyu moo tax Sëñ Saliou bàyyee, ndax Sëñ Saliou xam-xam bi nga xam ne suñu borom jox na ko ko ak maanaam mën-mën bi nga xam ne mën na ko ci liggéeyam, du ay nit ñoo xam ne mën naa ne dëgg la, minimiser wu ma leen, mais du ma ne du ñooñu noonu moom mooy tax mu génn wala mu bàyyi fa nga xam ne fa lay liggéeyee.
Kon lan nga yaakaar ne Ndeya moo tax waa ji?
Voilà, je ne sais pas, xaw ma lan moo tax, mais man li ma jàpp mooy que daal mala man li nga xam ne gis naa ko muy am ca bërëb boobu le na Bougane jël ay responsabilités te bañ a jël li nga xam ne mooy telem di ko politiquer. Bien vrai que ne homme politique la, mais homme politique ak groupe de presse bi nga xam ne yor na ko, maanaam dafa nekk loo xam ne c'est diamétralement opposé, bokkul ñoom ñaar. Kon bu mu jël li nga xam ne moom moo ko jox teraangam ba mu koy tabax, boobu wax xamuñu woon ne sax Bougane dina dugg ci li nga xam moom mooy langue politique. Kon tey du dem ba tabax loolu ba ay milliers de personnes di fa liggéey, après un bon jour nga ñëw dugg ci langue politique, loolu tamit bëgg la ko politique, bëgg la koo yàqal wala bëgg la yàqal ci ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel. Parce que man gis naa ñoo xam ne Sen TV la ñu doon saan, mais buñ gisee position yi nga xam ne da nga koy amee di wax loo xam ne day leen lii dara du ci dëgg, wala di teg ñoo xam ne kii day saaga diw, kii day xas diw, nga jël indi ko sa plateau. Parce que am na ci kenn koo xam ne ba mu démissionné ci benn site internet, ñëpp dañ ne ci télé bee la jëm. Et effectivement, parce que après fa lañ ko gis. Léegi nag du coup Léegi nag du coup kon dalay leer que da nga naan mais attends, ñii seen vision wala fa nga xam ne fa la ñu tegoon seen gët, ñoom dañ koo changé. Et que Bougane mu war a xoolaat boppam bu baax a baax a baax, xoolaat ne groupe de presse boobu lee may na ko ay nangami millions, waaye tamit may na ko ay nit ñoo xam ne dañ ko bëgg te Yàlla rek a tax, te mu jël loolu noonu bañ ko dugal, bañ ko def li nga xam ne moom mooy arme di ko politique. Loolu laa koy ñaan. Bien vrai que ne xam na bu baax a baax la nga xam mu ngi koy def, mais daal de toute façon li ñu ci mën a gis daal mooy que Sen TV doxalin bi mu amoon ba ñu nekkoon number one, parce que ñoom ñu ngi koy wax seen sondage ñoom ñoo doon jiitu. Jamono ji buñ defaatee sondage mën naa ne ci ginnaaw la ñuy nekk. La ko waral nag mooy que ki nga xam ne moo homme politique la, nekk propriétaire bu des médias, doxalinam moom moo ko waral. Kon nañ xoolaat bu baax a baax seen doxalin. Ñi fay liggéeyee tamit ñu xam ne dañ fay liggéeyee. Te ñu bañ a jël li nga xam moom mooy parti, te ñu far ci Sénégal, far ca fa nga xam ne wala far ca li nga xam ne moom mooy dëgg. Parce que dëgg rek moom moo ñu ñor.
Alaaji Modou, ginnaaw bi nga déggee kàddu Ndeya yi, est-ce que gisoon ni parlo bi nga xam ne am na foofu noonu, d'après ci nga xam moo di seen njiit, nekkul loolu tax ñu bëri di démissionné nii?
Waaw Didi, tey yow maam bi da ngeen otes. Tey moom bu ma nekkoon mariage moom ñu ne da ngeen otes. Waaw moom ah Assane daa xam nga cee dugg, yow tamit yaa ngi ci biir. Man ak Ndeya ñoo yàq tey jotaay bi. Day ñëw da ngeen di communiquer comme ça, gars yi def blanc, xam nga dugal ci doré wala beige yu mel noonu. Waaw Didi, sa laaj bi am na solo. Xam nga démission de facto moog liggéey ñoo ànd, contrat la. Kii mun na ko rompre mooy employeur bi, employé bi mun na ko rompre. Kon problème bi du démission bi, ndax chaque jour nit ñaa ngi démissionné, chaque jour nit ñaa ngi recruter. Le problème c'est pas démission bi. Boo xoolee vendredi bi passé, man ak Assane am na benn werante bu ñu am ci attitude bu Bougane di am ci média am. Alhamdulilahi rabbil alamin, semaine rek Assane tey bi doon xëccoog man bële, tey moom moo ñu andi réponse bi. Dëgg loolu dëgg. Ba paase yaa ma xëccoog man, ma wax ci Bougane nga ne ma noonu du defee noonu, ku la wax day dugal ci biir ko, tey yow yaa ne Bougane na ci génn.
Non, bu reetaanee rek.
Waaw non, xaar, dama bëgg koy wax ba bëgg sama sës gars yi, tey yow yaa ne Bougane
ne jàngoro bu ko diri. Sa maam nee na nit doo ko dóor di ko diri. Bu la mayee suuri rek parce que Daanu na.
dama koy bañ a dagg.
Waaw, léegi nag ñu wax nag jàngat, xam nga la mooy problème bi. Média moo warul dox ci attitude ki koy jiite.
Vraiment.
Ñoom sëñ Saliou te buñ tëb rek ñëw seen TV da lan moo leen andi woon seen TV? Te jamono boobu noonu Bougane dafa bëggoon koy défendre Sonko. Bu ñu waxante dëgg rek tamit.
C'est vrai de, c'est vrai de.
Parce que Serigne Saliou Ndoumbelane émission bu yàgg la. Ñoom Omar Talla ne woon ci keneen ak keneen ñu ciy invité ay nit, boobu décor bi sax melul nii. Serigne Saliou bokk ci woon. Dem nañu benn an moment ñu andi Serigne Saliou. Bi ñu andi Serigne Saliou ñu def casting, parce que xam nga émission boo koy conceptionné, xam objectif bi, xam fi nga bëgg a jëm, da nga ngay def casting. Nga ne émission bi lii ak lii laa ci bëgg, ok. Yow da ngay def émission boo xam ne débat ouvert la nangam, parce que aussi Ndoumbelane il faut pas que nit ñi réer tam ci jàkkaarloo lañ ko inspiré. Parce que jàkkaarloo moo fi nekkoon, moom ay chroniqueur, am Birima Ndiaye, am Bouba Ndour, am Malal, am Charles, ainsi de suite. Mu nekk émission boo xam ne dafay dox. Ñu dem ñoom ba bëgg a bokk ci showtime boobu noonu. Ñu andi Ndoumbelane, bi ñu andi Ndoumbelane tamit ñu def casting bu xaw a mel noonu, muy évoluer. Évolution boobu nag moo fa andi Serigne Saliou Gueye, andi fa Omar Faye, andi fa keneen ak keneen ak keneen. Yaa ngi dégg, ñu dem ba ci kanam, boo xoolee Ndoumbelane doon dox noo xam ne da ngay naan ñii dañoo contre régime, ndax dañ doon andi kenn koo xam ne dafa bokk ci nguur gi. Boo xoolee ñii chronique ñëpp dañuy contre nguur gi, dañ ko doon mettre en difficulté, ndax Bougane jamono boobu noonu gëm-gëm boobu la amoon. Yaa ngi dégg, ñu dema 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 dem ba toll ci jamono yii nii, Bougane jubootul ak ñi jor nguur gi. Léegi nga xool Ndoumbelane ni muy bindoo, da ngay xool kenn kuy défendre nguur gi ak ñeneen ñuy ŋàññi nguur gi. Loolu nag moo bon ci média bi. Boo xoolee loolu moo bon ci média bi, ah, duñ ko équilibré. Man nag, à ma plus grande surprise, man moom damay wax wax dëgg fa Yàlla, xëy na man da awma benn xam-xam, xëj na mun nañ maa bàyyi sax sama réalisation ma ne fa di réaliser, waaye man xam naa ne Abdou Nguer maa ko ëpp xam-xam.
Abdou
Nguer mi ma gis Ndoumbelane barki démb, maa ko ëpp xam-xam. C'est que man loolu laa mënut a comprendre ci décision yi wa du ma ne Bougane, parce que comme Bougane ñemewul assumer décision boobu noonu, du ma ko sëri, dama koy teg nele, damay andi ñi nga xam ne mun nañu assumer décision boobu noonu. Mënoon naa comprendre may gis booy boobu noonu ci dossier Adji Sarr, ndax dafa yoroon benn discours appartenance ak Adji Sarr. Mais jamono bii Lan la mën a apporter des médias ba ñu koy invité seen plateau télé? Bu ñu waxante dëgg donc, man awma benn xam-xam, waaye moom moo ko ba xam-xam loolu dafa leer nañ. Nga xool débat bi, tournure bi muy am, dekkatul débat d'idée, débat de personne la. Yaa ngi dégg muy l'autre la Ameth Ndoye xaw ma. Écoutez, man j'aimerais bien, journaliste la, muy critiquer ba Diomaye, di critiquer Sonko sur des trucs de technique quoi. Mais tout le temps quand tu entends son discours, ay moo waxoon du fa dem, dem na fa. Moo waxoon demu fa, dem na fa. Moo waxoon gatsa gatsa. Léegi c'est-à-dire que dañuy yóbbu ci benn débat boo xam ne débat bu terre à terre la. Bu nekkee ay borom xam-xam lañu, ñu taxaw, ñu assumer. Nañu bàyyi débat boobu, ñu dem ci débat technique yi. Man daa mën naa seetaan Madiambal Diagne mu wax ba jeexal, mën naa bañ a d'accord mu ci dara, mais dinaa ko seetaan moom jeexal, ndax ma lu mu lekk dina ko jéem a layal techniquement. Yaa ngi dégg, mën naa seetaan keneen ak keneen. Je veux dire par là que liberté d'opinion bi il faut mu sax, liberté de pensée bi il faut mu sax, mais quand même nañ ko nekk mu nekk débat d'idées, mu bañ a nekk débat de personne. Léegi nag pourquoi Bougane fu mu xool rek média bi noonu lay doxee? Loolu mooy danger bi. Te waxoon naa ko fi, dama ne état warul nangu un homme politique di am média de propagande. Il y a plus de 300 partis au Sénégal, mais Ndoumbelane chaque fois Gëm Sa Bopp dafay am représentant. Au nom de quoi? Bu nekkee charte bu ñu signé la, qui nous disent. Man seetaanatuma, wax dëgg fa Yàlla, man sama bopp rek laay wax. Je regardais, mais je regarde plus, parce que aussi man kenn moom ma maay fay sama courant, di fay sama télé, jënd sama télé, di fay sama lépp. Mënumaa toog di seetaan loo xam ne bëgguma ko seetaan. Je regarde plus. Te xam naa ne peut-être bëri naa ci ay morom. Nañ ñu andilaat débat bi ñu amoon, contradictoire mais quand même intéressant, mais pas ay débat de personne. Léegi pourquoi Gëm Sa Bopp chaque émission Ndoumbelane ñu ñëw toog? Pourquoi tey waa Taxaw du ñu ñëw, suba waa URD ñëw? Nañ ma ne peut-être problème mu invité la. Bu nekkee problème mu invité la, nañu invité ay personnes neutres, ñi ñuy wooye neutre, ñu ñëw ñu toog. Pourquoi chaque fois les mêmes personnes? Léegi nag loolu noonu moo commencé di daaneel média bi. Man ma xam Serigne Saliou, xam bon, wax nañu téléphone quelque tuuti, musuñ gisante. Mbow Ablaye xamante nañu, dañuy tase des fois mu ñëw 7TV invitation ñu tase. Su ma gisee day jaar sama tur, ma jaar ci turam. Ma xam ne ay, ma xam ci ñoom talent, xam ci ñoom ay journalistes yoo xam ne yu équidistant sax avec le monde politique comme ni ñu leen koy jiiñee nii. Ndax Ablaye Mbow, man je me dis amul journaliste bu ko gën a dégg français fii. Nekkul tey laa commencé wax loolu, yàgg naa ko wax. Amul journaliste bu gën a dégg tubaab fii. Dafa am français bu neex et puis quand bu koy wax, c'est-à-dire que tu as envie de l'écouter. Et puis mu am pertinence. Moom ak Sëñ Saliou, xam nga Sëñ Saliou dëkkal nañ ko Pastef, d'accord, ñu ne man nit boo ma dëkkalee fenn du ma ko bañ, ndax peut-être li muy wax ak ñooñ li ñuy wax ñoo bokk. Mais Serigne Saliou, mais écoutez, li muy wax yi dafa am dëgg bu ci nekk quoi, comme li Ndeya bëggoon wax. Pertinence bi mooy li muy wax mun nga ko bañ a d'accord ak moom, mais tout le temps da koy basé sur des faits. Léegi nag boo amee ñaar nit ñu mel noonu ñu la doon andil benn audience, pour man waroon nga def tout ba téye leen. Mais benn instant man xaw ma Sëñ Saliou yan raison moom motivé démission am, Ablaye naka noonu. Mais ce qui est sûr et certain que seen pression famille sax war naa tax ñu mën a démissionner, ndax niñ leen di def ci plateau yi. Serigne Saliou benn instant ba finalement man j'avais pitié de lui su ma gisee ci plateau, mais attends, Serigne Saliou lu muy def fii? Finalement yow li muy wax doo ko dégg parce que dañuy coow dëgg réer. Te tout le temps ñi, mais écoutez, bu ñu demee ba naa ko ay temps yi gars yi ñu ngi lay jox, yaa ngi dawal ay oto. Mais écoutez, lan mooy oto? Lan mooy oto? Serigne Saliou mën naa am lu nekk ci réew mi. Koo xam ne yow yaa yow enseignant de profession nga. Jàng nga, ça fait plus de 20 ans ba yaa ngi ci média bi. Yaa ngi dégg, yaa ngi, mais écoutez, Serigne Saliou war naa am lu nekk ci àdduna bi. Moog Ablaye Mbow. Nga tàgg ma kay waaye doole loo ma da nga may dagg kay waaye doole loo ma.
Respect bi war ci plateau, malheureusement duñ ko jox parce que Mour day wax ma dagg ko, Sëñ Saliou dafay wax ñu dagg ko, keneen waxaat. Maanaam noonu lañ koy kiiwee daal. Ma joxaat la sa kàddu. Loolu rek laa doon doy muy respect bi.
C'est que da ngay dagg, mais bon, li ma bëggoon wax naa ko, je pense. Ay nit ñu digne lañu, ay nit ñu fonk lañ ci presse bi. Et que des médias a besoin d'avoir ces genres de personnes. Léegi nag Bougane moom mooy xool. Assane a fait une proposition intéressante. Moom mooy xool ba xam dafay génne loxoom ci média bi, média bi mën a dem, wala dafay continuer di dugal loxoom ci média bi, rey média bi. Ñaar yooyu moo fi nekk, ndaxte nit ñi kenn mënu leen forcer ñu seetaan la. Nit ñi da ngay wax lu leen intérêt ñu seetaan la. Te ñi ma gis nii ñu commencé di def nii, loolu yóbbul seen télé bi fenn. C'est un conseil, tuuti naa na ci jox leen conseil lool, waaye quand même lu ma gàtt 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 xam-xam tamit, li Thione Seck waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy musique bi bu dee bâtiment la, am na ci ay briques yu bari. Média bi bu dee bâtiment la, am naa ci ay briques yu bari. Kon peut-être foofu laay mën a placer wu pour wax leen yoon bi ñu jël baaxul. Voilà, te alerté woon naa fi vendredi bi passé, Assane mii lu ne mu wax ma ko dal sama kaw. Tey jii moom waxaat na leen ko, ëllëg wax ji dina unanime, te boobaa ñoom ñooy les seuls perdants.